Ne dafa dangereux li la Kader wax, dafa dangereux que ñuy jaxase di mélanger li nga xamante mooy la République.
Yàgg na depuis le début.
Jaajëf, merci beaucoup sama gars yi.
Ousmane bi muy signé.
Kon c'est grave.
Merci, merci.
Kon c'est grave.
Non, conseil constitutionnel bi mu génnee décret.
Kon c'est grave. Kon c'est grave.
Conseil constitutionnel.
La réaction de Ousmane.
Non, conseil constitutionnel dafa signé président de PASTEF bi muy brandir non-lieu boobu feeñ te indi coow, dafa brandir président de PASTEF.
Te pourtant il est le
C'est parce que dafa boole ñaar. Sénégalais yi ñoo waxoon ni assises yi bi mu amee que kuy incarner poste stratégique yooyu, ñoom ñu dugaloon ko seen projet bi ñu jox sénégalais yi, daal ne bu ñu ñëwee appel candidature mooy am ministre, DG, doo politique. Mais bi mu yegsee moom dafa dindi loolu yëpp, déchiré ko, parce que 54% yi ko voté loon ñoo koy évaluer ci loolu.
Quand même.
Beneen bi mooy Ousmane Sonko bi mu nekkee opposant, conférence de presse, kan moo doon attaqué magistrat yi? Xam nga moo tax ngeen war ci tey. Yow bi ñu daan juger ay nit, dañuy jël ay photo magistrat menacé seen yaay ak seen papa yi. Am na juge bu désisté, ñu jox ko dossier. Am juge buy juger, ñu xëy menacé ay famem. Ñan ñoo doon attaqué magistrat yi? Ñan ñoo doon génnee photo magistrat yi? Ñan ñoo doon wane famille magistrat yi? Jamono yooyu 2021 ba 2020, dañoo jël ay magistrat def ay gendarme seen kër ndax ay menaces de mort. Ces mêmes magistrats sont toujours là. Mais personne, dama ne waaw, c'est même, dama wax ne la non, Kader, dama ni magistrat yooyu yow buñ dama ni magistrat yooyu yor justice bi tey, bi Ousmane Sonko ñëwaatee ñëw au pouvoir, li ñu jotoon dund tey, opposition bi nekk fii, kuñ fi woo da ngay wuy ji tranquillement, sagement, doo fi menacer magistrat, doo fi menacer juge. Tey ces mêmes magistrats ñoo fi nekkaat. Su dee magistrat yi fi nekkaat ba tey, président bu ñëw loo bëgg ñu defal la ko, parce que ñoom noonu lañ koy waxee seeni militant. Léegi kan moo war a changer? Mooy démb ki taxawoon di menacer. Xam nga man dama daan da nga ne ma dama doon défendre institution yi.
Bien sûr.
Di défendre juge yi. Di défendre police bi. Di défendre gendarmerie bi. Badara di ko def. Bougane di ko def. Keneen di ko def. Waa ñi leen doon menacer.
Mais institution Mais l'institution sénégalaise, c'est l'institution
Waa ñi leen doon menacer. Mais même justice boobu. Même justice boobu moo ma jàpp. Même justice boobu moo ma convoqué. Même justice boobu moo ma relaxé.
Même justice boobu moo convoqué.
Même justice boobu moo convoqué ñii. Waaw, léegi dama la bëgg a wax ni nii.
Mais justice boobu dafa baax.
Moom la ne la problème.
Merci, merci.
Même justice boobu mais kan moo am problème?
Très bien, merci beaucoup, les gars.
Justice bi, mais li Ousmane posé.
S'il vous plaît,
Dama ne xoola Lat Diop. Lat Diop ñaata at la def ci kaso bi? Da ngeen faa gis Amadou Ba? Lat Diop ñaata at la def? Ñaata mu ngi bëgg a def at ci kaso bi? Amadou Ba dafa ñëw, gisu leen ko fa. Waaw, léegi ñi ñu jàpp Farba Ngom ak ñooñu ak ñooñu, gis ngeen ñu seeni président dagg ay billets d'avion. Tey Abdou Nguer mii, ay ministre ko doon woo, ay kilifa ñëpp ko doon invité, ñëpp ko doon kii naan ko jàmbaar nga, di ko bind, di ko message. Da nga gis ku taxaw ci politique. Ousmane Sonko, Azoura daf ko utile ci politique. Bu amaan lu ñuy wax xëy na ci politique am, stratégie folie, moom moo nekkoon chef section boobu, amal ko utilité, ñu téye ko mu bokk ci cadre parti yi, parce que nee naa la lii loolu mooy cadre parti am. Mu déplacé wu pour ma bu dee déplacé wu na. Non, je reprécise, bu dee non, je reprécise, bu dee li ñu wax. Su dee li ñu wax am na. Man de Ousmane Sonko, acte bi mu posé nii, bettuma ci moom te dama ko ci félicité, parce que nit sa nit.
Mais
Nit sa nit, nit day mën nitam.
Léegi premier ministre.
Le problème, Fatima.
Tout à l'heure am na lu wax solo ci li nga xamante ne moo di dossier yi, parce que justice bi la ñu nekk di waxtaane. Tout à l'heure am na ñenn ci juge yoo xamante ne wala ci magistrat yoo xamante ne bàyyiwuñu woon dossier yi sax, mais dañ leen retiré ci dossier yi. Pour mooy li nga doon expliquer tout à l'heure. Merci beaucoup. Donc
Parce que xam nga lu waraloon lool.
On verra, dinañ ci xam.
Mais xam nga lu waraloon loolu? Yow, pression moo doon am. Parce que xam dañ fi nommé benn juge bu tudd Apolline Ndeye, Ousmane Sonko récusé ko.
Da ko retiré, waaw.
Daal ne dafa bokk ak bàyyi ministre bi. Ministre Mamadou Seck bi njëkk a jël dossier am ne moom soxnaam joolaa la, désisté, ñu jox ko Samba Sall.
On l'a retiré.
Ñu dem war a juger ji Sabassy Faye, gars yi assaillir tribunal, xamuñu ndax juge bi tiit moo tax mu joxe verdict wala leneen. Ñu war a juger Cour suprême, gars yi génnee photo magistrat boobu, génnee photo yaayam, di ko menacer. Waaw, loolu yëpp ci ban rañ la xewoon?
Mais
Ci ñoom seen rañ. Ñoom ñoo yegg si tey justice bi mel ni du ñoom. Nekkaat di jàpp ñiy défendre justice.
Merci beaucoup sama gars yi, jaa ngeen jëf, am na solo. Su ma leen topp su ma xam naa ne le débat est trop passionnant, s'il te plaît, mais bu ñu tombé, on nous reste beaucoup de sujets.
Non, 2 secondes rek ma wax la la suite. Xam nga lu tax? Moom mooy fi mu toll nii actuellement ci réseaux sociaux yi ak ñoom ci seen ay waxtaan.
Ñoom ñëpp benn wax la ñu am, moom mooy naka la ñuy def ba def réaménagement ci gouvernement bi, naka la ñuy def ba dugal Mimi Touré ministère de la Justice, naka la ñuy def ba Waly Diouf Bodiang mi mën a ñëw ministre de l'Intérieur wala keneen. Actuellement ñetti tur yi ñuy joxe pour que ñu dem justice, pour que ñu dem intérieur.
Fi nga nekk sori na.
Non, attends.
Merci.
Attends, attends, xam nga lu tax? Parce que seen bëgg-bëgg bu sottee, seen bëgg-bëgg bu sottee moom mooy ñoom li ñu bëgg la ñuy def.
Kader.
Loolu moom moo tax man la message bi nekk ci ginnaaw moo am doole, parce que Ousmane bu bàyyee lépp mën a dem ca kaso ba ni dafay seeti Azoura, c'est pour wan justice ni leen maa ngi fi, ñoo ngi fi, on vous est à l'œil.
Man li ma wax c'est clair. 5 secondes ma wax la ko, Cheikh Kane nga dégg 5
C'est ça le problème.
Merci
Mais bu ñu fi
secondes.
beaucoup.
jëlee les ministres yi
Man li ma wax c'est clair.
Jaa ngeen jëf.
après, lan moom mooy xew?
Seydou Fatima, man li ma wax c'est clair.
Merci beaucoup les gars. Tout à l'heure ñu ngi woon ci waxtaan bu am solo nekk justice bi, mënuma ci bàyyi, su ma leen bàyyi rek chaque jour 5 secondes, chaque instant nga ne ma 5 secondes.
Li ma wax c'est clair. Cinq secondes man ma wax la. Non, dama ne 5 secondes mooy dama ne non, dama ne 5 secondes may ma ko.
Alors très rapidement ñu daal di dugg ci leneen, daal di wax nag li nga xamante ne moom moo ñeel wàllub lenteur ci wàllub criminalisation borom ñaari tur yi.
Dinaa ko wax.
Mu mel ni nag mbir yi yéex na, loolee tax na nag gis nañ ñi nga xamante ne ñoo di collectif Ñoo Lànk daal di séparé wu ci plateforme Ànd Sàmm Jikko Yi, génn nañ ci wàllu woowu, ndax nag ñoom jàpp nañ ne la ñu waroon def amaana defuñu ko ci wàllu wi, loolee tax nag ñu daal di génn ci mbir mi. Très rapidement sur la question.
Waaw, bu lambaay commencé ñaaw rek, kenn ku nekk da ngay wane sa bopp. Waaw, parce que taxawaay bi nga xam ne waa Sàmm Jikko Ji amoon nañu ko ci dëmb, tey taxawaay boobu soppeeku na bu baax a baax, te tey la mbir mi gën a ñaaw nag. Man de nekk naa Sénégal fii ba màggee fii, fekkee fi nag lu bari nag, dem ci terrain bi di couvrir lii may fekkee. Mosu ma gis ci Sénégal ay nit ñëw solo fi ni ñuy solo, wane seen bopp, def ko flagramment, te gars yi ne tekk tekkaaral noppi. Damay laajte ñoom kan la ñu ragal, parce que nag dëkk bi nag dafa am li fi xew. Gis nga borom ñaari tur yooyu, Fatima, bu ko kenn xeeb, fu ñu bokk nag dafa sori, bari na ay ponkal yi fi nekk ci réew mi. Boo xamoon li ci seen famille yi, mbirum góor jigéen wala borom ñaari tur yi doo ko fi waxtaanee. À des niveaux insoupçonnés. Boo ciy wax sax xamal looy wax. Loolu mooy dëgg. Ñii dañoo am doole finalement, doole gi nag dafa gën a bari. Li tax mu gën a bari nag kenn xamul lan la. À des niveaux insoupçonnés laa wax nag, parce que yaa ngi ni fàttaliku Cheikh Oumar Diagne waxoon na fi nguuru Macky Sall dafa am ay ministres yoo xam ne ay borom ñaari tur lañu.
Moom nag dafa ñu waxaat loolu.
Bàyyi ñëw ma ñëw bind article ne yéen ñi bokk ci gouvernement Macky Sall pour seen njaboot te doo leen borom ñaari tur, génn leen wax man diw ministre de tel, je ne suis pas ça, pour l'honneur de vos enfants et de votre famille. J'avais l'article est toujours disponible, kenn tontuwul. Man ne ko ce ne serait-ce que pour l'honneur des gens qui ne le sont pas, képp koo xam ne nekkoo ko rek génnal wax ne man doonuma ko. Plainte musul jug, musuñ ko convoqué ci loolu, musuñ ko déglu ci loolu ba mandat bi jeex na. Temps yi ma def publication ne ko Cheikh Oumar Diagne, yow mi nga xam ne xamoon nga ay borom ñaari tuur yi bokkoon ci nguuru Macky Sall, ndax nguur gu bees gii dafa am ñoo ci xam te ñu nekk ay borom ñaari tuur, kenn tontuwul. Waaye nag fii lañ bokk ci réew mi, fii lañ dëkk de. Mbir mi dafa lay te dafa am doole, ni ci bokk kenn ñemewu ko wax. Li tax gars yi ne patt pataaral.
Yaa am ngi sur roche selon vous.
Ah bien sûr, mais si fii Sénégal la te dëkk bi yaatuwul.
Alors d'autres jàpp nañ ne war nañoo préparer def beneen proposition, jébbal ko opposition bi pour ñu criminaliser.
Non, mais lu ñuy proposition leneen, waaye ñetti loi mu ngi au bureau du président de l'Assemblée nationale. Bii Ndeye Fatou Ndiaye ñibbi moo ko bind.
Ami Ndiaye.
Ami Ndiaye ñibbi. Bii député Touba ba la, Abdou Bara Mbacké Dolly moo ko bind.
Bara Abdou Bara Dolly, oui.
Bii Abdou Karim Gueye Xurum Xaxa nee na jox na ko Thierno Alassane Sall.
Mu jox ko Thierno Alassane Sall.
Lu ñu bindati leneen. Li may wax mooy bu ñu singali rek ñu nekk ci nguur gi, député au pouvoir bi, député opposition bi, ñoom lu ñuy xaar ñoom it mooy gën a yomb di, parce que on peut considérer pouvoir bi, ils sont dans la solidarité étatique, am yu ñu xam ne
Mais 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 pouvoir bi, est-ce que du ñoom moo waroon doon seen priorité, donte gis nañ ne quand même ci campagne bi nee woon nañ bu ñu yéegee au pouvoir loolu bokk na ci li ñuy njëkk a def loi muy criminaliser ko.
waaye léegi bu ne duñ ko mus a laal. Nguuru Ousmane Sonko gi, ni ko président Bougane Gueye waxee woon, du ñu ñemee la loi portant sur la criminalisation de l'homosexualité. Et si on a une opposition clean clean, ñoom ñoo war a bind seen loi, bindaat ko comme ni nga ko waxee, dugalaat ko Assemblée nationale, te dafay am ñaari portée. Ils vont acculer le régime sur deux niveaux. Benn bi, bu ko régime bi validé wul, Sénégalais ils vont dinañu attewaat. Mais bu ñu ko validé, Ça va créer des problèmes au niveau diplomatique, au niveau international, au niveau des partenaires.
Très bien.
C'est une patate chaude entre leurs mains.
D'accord.
Maintenant, cette république là, Fatima, moo ñu gën a lu ne.
Nga daaneel foofu ma jox ñu.
Dama ni amul député opposition donc député pour pouvoir bi kese, député opposition bi lu ñuy xaar.
Très bien.
Est-ce que ñoom dafa am leneen lu ñu xam?
D'accord.
Loolu may wax ji, ñoom nañu déposer, mooy gën a yomb, comme ça du am lay. Fii bu askan wi jógul def mbir mi seen mbir, wàcc ci mbedd mi, imposer l'autorité étatique la criminalisation de cette loi par rapport aux promesses, kenn du ko criminaliser, ndax nag li ci laale dafa bari de.
Jaajëf.
Mais kan moo ci am boobu pouvoir?
Ah baax na.
Kader, sur la question.
Mais kan moo ci am boobu pouvoir? La population, la population bii nii.
Fatima, Kader. Population bi rek moo ko mën a def.
Mais population bii nii, ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ñoom tey, ñoom ñoo ëlbatiku di weddi seen bopp sur la question.
Sénégal la de. Fii luñ ci xam dafa bari de.
Combien d'autorités religieuses ñoom ñoo ci nekkoon di ko xeex, te tey ji dañoo dellu ginnaaw, kenn ku ci nekk wan naa sa la nga wax.
Est-ce que amul lu ñu xam?
Delluwaat ci ginnaaw.
Est-ce que amul lu ñu xam?
Jël combat yu summee ko ba set ci naan bokkuma ci woon.
Question bi Kader, yow mi boo ko toppee, gis nga question góor jigéen yi.
Non. En fait
nga baal ma ci tur bi, borom ñaari tur yi, boo ci enquêté, waxuma la nga génn réew mi, mais ci biir Ndakaaru Njaay kese, boo ko toppee da nga koy bàyyi ci suuf, da ngay bàyyi dossier bi mu sedd, doo topp sa enquête.
Jaajëf.
Léegi Bu boobaa, à qui la faute?
Maa la wax loolu tey. Topp ko rek ah.
Bu boobaa, à qui la faute?
Ah, askan wi.
Xam nga tey jii nos autorités là.
Askan wi moo war a mobiliser wu.
ñoom Non, mais askan bu ñuy mobiliser wu te ñoom déjà li gën a jege mënuñu ci dara, lépp lu ñu yëkkati teg ko ci suuf. Ñi nekk au pouvoir, ñoom ñoo am mobilisation boobu, ñoom ñoo fi nekkoon defoon ko mu nekk seen arme de combat. Tey ji accès une fois au pouvoir, waxatuñ ci.
Mais am ah.
Waxatuñ ci le pourquoi, waxatuñ ci. Man damay njëkk a wax Bougane ne ko il faut mu génnaat. Moo waxoon ni duñ ci wax, ba léegi waxuñu ci. Projet de loi bi jàllul, voté wuñ ko, waxuñu ci, dugal ñu ko, avancé wul. Fañ ko tegoon lañ ko teg. Maa ngi gis oustaz Alioune Sall nee na moom bokkul sax sàmm jikko yi, mais dañ ko ci invité woon. Lu muy daw? Pourtant il avait porté ce combat.
Waaw, moom moo ma jaaxal.
Ak na ñeneen ak ñeneen.
Kader.
Sàmm jikko yi lañ ci waxoon, waxatuñ ko.
Kader.
Ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci. En fait, li ma bëgg a wax mooy. Gis nga gis nga gis nga lii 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 li muy dundal ci ay nit dafa sax ëpp.
Sàmm jikko yi, ñoom dañoo jàpp ne réalité pouvoir moo dal gouvernement bi.
Y a combien de personnes ñu ñuy wax ay ambassadeurs lañ nekk ci.
Kader.
Ñu ñoo xam dañu porter le projet, di ci wax, di ci dox, di ci lekk, di ci naan. Am na ñu ciy dund, am na ñu ciy dundal seeni ay mbokk.
Ci mbir.
Kenn ku ci nekk ak niveau bi nga ci laale ak ni nga ci toll. Léegi nag, est-ce que la population dañuy adhérer ci loolu, bàyyi mu sedd wala déet wala?